Ci la ñu coordonné ànd ak après beneen oto bi topp mu ñu yóbbu ma police centrale.
Gannaaw ab yónnee xaalis képp gu mu defoon, Amy Dia ñu boole ko ci limu ñu ñuy wooyee ay force spéciale, maanaam ñoo xam ni dañoo jógoon ngir daaneel état wu Sénégal.
Man bi ma koy lire, après bi ma koy lire, maa ngi après ma ni waa ji: "Yow, lii may lire nii, kan moo ko def?" Mu ne ma: "Ah, yow mi koy lire la ñu wax." Ma ni ko: "Man lii ñan laa ko war a defandool? Ay association de malfaiteurs, cela veut dire que y a plusieurs personnes." Mu ne ma: "Waa, xaaral." Après ci la tourné ordinateur am, mu ni ma: "Liiral." On m'a mis une liste de 21 personnes. Ma commencé di lire, ma ni ko: "Mais man ñii xaw ma leen."
Il fallait quand même construire des choses yoo xam ni, parce que man mosuma gis nit ñu bëggee woon nii nguur mu leen di jaral nga gis dañuy fekk père de famille di añ, ñu jël ko yóbbu ko ba pare defaral ko dossier. C'est-à-dire que deful dara, dafa nekk këram, ñu jël ko construire dossier ne dañu am ay renseignements. Foofu la ñuy commencé ci procès verbal yi, dañ naan dañu am ay renseignements yu ne bokk na ci ñi taal fenn. Noonu lañ lay jàppee. Après ñu bindal le terrorisme, atteinte à la et cetera, lu ne infraction yoo xamante ni dañ naan mandat de dépôt bi c'est obligatoire, après ñu jàpp la.
Effectivement, ñu bëri ñu ñu jàpp dañ leen sosal pour mën leen téye, ne dañ la fekk ak arme, dañ la fekk nga yor ay cocktail molotov, mais loolu yëpp dara du ci dëgg. C'est des arrestations préventives pour mën a dëggal nag wu jox ko jëmm ne li ñu leen jàppe yenu na maanaa wu nit mën na ko dégg. Parfois ñu indi leen ay armes, photo leen ak loolu. Loolu lu am la, dama koy dëggal. D'ailleurs moo ci ëpp dossier yi. Même parquet da doon sosalaate. Parquet de la République bi doon jàpp, maître des poursuites, da doon sosal détenu yi, leen di tuumal ay infractions yu doy waar pour ñu mën leen téye néegandi ko. Loolu kenn du ko natable, lu ne fàng la nekk fi. Ma mos di ko dénoncer nag en cours de procédure. Donc loolu lu am la, sos bi fépp la. Les forces de défense et de sécurité dañ doon sosal citoyens yi pour jàpp leen, tuumal leen, jàpp leen ci lu dara amul. Ñu ñëw au niveau du parquet, parquet tuumalaat leen, yokkal leen ay infractions yoo xam ne ça n'a rien à voir ak loo xam ne xel mën na ko nangu. Loolu kenn du ko natable. Muy lu doy waar lu ñu dund ci ñettaat yi. Foo ko natt ëpp na ko ci salfaañe ak yelleefu doomu aadama. C'était vraiment une période de dérive autoritaire, de violation systématique des droits humains. Loolu kenn du ko natable ci réew.
Waaye lii lépp nag, nguur gi ànd ceeg ay këru tasukaay xibaar yi dëkkee xam taal bi. Ñenn ñi dem sax bay suuxlu seeni naataango journaliste yi taxawoon ngir sàmm démocratie ak sañ-sañu mën a wax sa xalaat saa yu la soobee.
Biñ jógee julli ba pare, ba ma jàllaat sama kaw lal tëdd rek, ay 7 heures, ku ne xam na ne heure boobu la revue de presse. Sama jëkkër taal, comme ñun famille boo xam ne lañ, man ak moom daanaka ci presse bi dañ nekk, ñu ñaar ñëpp dañuy yeew fajar pour toppatoo suñu liggéey, ndax dañu yor chaîne YouTube. Dañuy yeewu déglu revue de presse yi, dugal suñu revue de presse, def yeneen ak yeneen yi war a def. Heure boobu boo nga julli pare toog rek dégg allahu akbar, ñu tudd Coro Mamadou Mouhamed Ndiaye, wax yu salte teg sama kaw, dëggal ni man maay topp kaa, maay turu tur yi fa nekkoon, wax a wax a wax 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 wax, xamatuma sax lu ma Mamadou Mouhamed Ndiaye wax. Mais daal xamal ni na ñëpp xam ni àdduna laa koy wax, ndax tey j'ai l'occasion ma wax ko. Sama jëkkër moo ma daan tere bul tudd tër. Na àdduna yëpp xam ne jour boobu Mamadou Mouhamed Ndiaye lim ma def, lim ma def en tant que jigéen, lim ma def en tant que mère de famille, lim ma def ci ku ëmb ba toll noonu jour boobu, lim ma def, wallahi azim dootuma ko ko baal.
Bu weesoo taskatu xibaar yi, ñi nga xam ne dañoo am taxawaay ci réseaux sociaux yi tamit bokk ci ñu nguur gi teg bët. Ki turam gën a fës ci ñu doon santaane jàppaate yi di Antoine Félix Abdoulaye Diome, di jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi diggante novembre 2020 jàpp octobre 2023.
Mu tombé woon ak benn contexte boo nga xamante ni Ousmane Sonko doon na wuyu ji tribunal, ñu toj vitre otom, mettre ko en danger, il a failli même être blessé. Ñu jógewaat fa, ñu amaat beneen événement bu malheureux boo xamante ni gis nañ ñëpp, gis nañ ko, dañ ko pompé produit boo xam ne kenn xamul lan la, moom jëlee ci feebar. Ñun nag après ba loolu jaaree la ñu lii nag mënuñu koo seetaan, il va falloir ñu jël suñu matukaay. Ni ñu jëlee suñu matukaay mooy ñu woo askan wi, ñu ne ah, kii kat leader la boo xam dañ ko war a protéger, ndax nguur gi nga xam ne moo fi nekk faagaagagal ko lañ bëgg.
Ci lañ jëlee initiative nag daal di def benn cagnotte bu ñuy wax cagnotte voiture blindée. Yàlla defoon sutura bañ jotoon ci am 53 millions. Léegi nag foofu lañ commencé gën a nekk cible, parce que nguur gi fi nekkoon, il était hors de question que kenn di financer Pastef wala kenn di jéem a protéger leader bi nga xamante ne moom lañ bëgg a faagaagal. Donc ñun, on était très conscient de ça. Ñun xamoon nañ ni tôt ou tard gars yi ñu ngi ñuy fexeel wala ñu ngi jéem a sàkkal pexe. Ma benn jour ma toog pendant ay 10 jours yooyu rek, après ci la Division des investigations criminelles ñëwee suñ ko daan ma jox convocation. Léegi nag, en toute responsabilité, man ma lànk ni convocation bi du ma ko wuyu, parce que j'ai estimé en ce moment que defuma dara loo xamante ni war na ma cee mën a convoqué, te bu ma demee dinañ ci profité sàkkal ñu pexe. Lépp nekkoon benn cabale politique bu nga xamante ni le ministre de l'Intérieur de l'époque moo ko kii woon, moo ko defoon ak le président de la République ànd ceeg moom.
Ma dégg un discours d'une autorité de la République tel que le ministre de l'Intérieur ne damaa bëggoon a taal kër benn responsable. D'ailleurs kii boobu foofu la jógee, ci seen tuumaal boobu ci moom la jóge.
Waaye mbir mi gën naa sori fi ko ñu bari fokk. La ko dalee Touba jàpp Mbàkke, turu ki fi newoon jëwriñ gi ñu dénk biir réew mi fës na fi lool ci ñaawteef. Ci dëkk bile, ngir layal jàpp yenn ndaw yi, pexe yi moo ne woon dox diggante taalibe yi ak kilifa diine yi.
Bi mu ñëwee, bi mu xoolee maanaam PV bi nga xam ne maanaam moo jugee commissariat Janatu, daf ni: "Waa booy, yow loo defaa Touba?" Ma ne ko: "Lan lu may defaa Touba?" Mu ne ma: "Non, yow saa li ñu bindal fii saa mooy loolu de." Alors que maanaam dugal ma ci contexte yoo xamante ne bii dafay wax lii sëñ bi nangam ak nangam ci yoo xamante ne bii dara amu ci. Barke Alxuraan karim, biñ may génnee ci fajar gi, am na benn agent bu Janatu, benn agent bu ñëw ci man ni ma: "Booy, loo jot ak sëñ Muntaxa?" Ma ne ko: "Looy wax nii?" Man de ma ne ko: "Man de sëñ Muntaxa, heure bu ma jullee ñaanal ko, jàng xasida jox ñaanal ko, loolu da ci laa nekk. Te man taalibe sëñ Tuubaa, dëkk Tuubaa, kon man lu ma war a jot ak sëñ Muntaxa ba koy wax dara?" Mu ne ma: "Garaawut quoi." Daal dem. Kooku loolu laa mujj wax ak moom, muy commissariat Janatu bii. Après moo tax bi ma ñëwee central, adjudant Faye tamit waxaat ma loolu, ma xam ni kon man dañ ma sarse. Te loolu ñi ko doon def tamit dafa am mercenaires yoo xam ne Antoine Diome moo leen jëloon fii pour di leen yàqloo booy Pastef yi, di leen fay ay salaires yu baax, parce que man ci sama jàpp daanaka ci ñoom la jaare.
Liñ ma jàppee dëgg-dëgg, dañ ne ma: "Yow yaa fi nekk ne nañ génn taal dëkk bi, di saaga sëriñ si, saaga Macky Sall, saaga général Moussa Fall, saaga gendarmerie, xam nga, di woote maanaam nañ leen génn taal dëkk bi."
Ñenn ñi ñu leen di fitnaal ci biir kaso yi ngir rek ñu taqale yenn Mbàkke Mbàkke yi bokk Pastef, yu ci mel ni Cheikh Thioro Mbàkke deb député am malaanu kiraay, ak kii di Sëriñ Assane Mbàkke mi nga xam ni ginnaaw gi mujj nañ ko teg loxo.
Ne ma: "Booy, waxal, yow Cheikh Thioro Mbacke moo la yónni, ndax ñëw na fi ba bàyyil na la fi 10 000." Mooy leen: "Xaw ma kuy Cheikh Thioro." Ñu ne ma: "Assane Mbacke da nga koo xam?" Man leen: "Xaw ma kuy Serigne Assane Mbacke." Dama dikk: "Booy, waxal ñu bàyyi la nga dem. Waaw, yow mii am na ñu nekk sa ginnaaw." Man leen: "Xaw ma Cheikh Thioro, xaw ma Assane Mbacke. Même Cheikh Thioro, Serigne Cheikh Thioro Mbacke su dikkee fii andi fi 10 000 francs, moom moo fi ñëw, mais man xaw ma ko. Su ngeen ma fata woon dem ne ko kii ma wala ngeen génn ma dox romb ko nii, du ne kii mooy Xaadim Njaay. Cheikh Thioro xaw ma." Mujj na yàgg, danoo jël ay menottes na ma jógal taxaw, ma taxaw, ñu dugal ma si gris bi, tëj samay loxo, ma taxaw. Dama taxaw bu 3 heures matin, mu dikk ne ma: "Waxal ñu bàyyi la nga tëdd nelaw wala ñu bàyyi la nga dem ñibbi." Ma ne leen: "Xaw ma ko. Su ngeen mënoon rey wala ngeen di teg fii paaka, wallahi du tax ma xam. Xaw ma Serigne Cheikh Thioro."
Sénégal dem ba toll foo xam ni tëdd kaso ajootul ci yaa defam déet, te jubluwaay gi la jëfin mooy suuxat tiitaange ci biir askan wi.
Aux alentours de tribunal, ci benn gargote, mooy fu ñuy jaayee ndékki noonu rek, si benn jaaykat foofu la ñuy jàppee man ak quatre personnes yi ma toogaloon yépp. Ñu doon accusé de tentative de manifestation. Tentative moom xaw ma ko man ci code pénal, tentative de manifestation. Même arrêté nañ ma lu yàgg sax, man xaw ma lan lañ may toppee.
Fan ngeen jëm? Ñu ko ñun dañuy romb. Mu ne yéen da ngeen doon sànni xeer. Mu ne ko ñun de ñu ngi soog a wàcc nii si oto, Dakar la ñuy soog a jógee nii. Mu nit suñuy loxo, nit suñuy tànk. Man sax maa ko jàppale ba muy nit suñuy tànk ak yooyu, gisul dara. Mu ne kon da nga doon filmer. Ginnaaw ba ñu jiiñee sànni xeer, gisul luy wane ne dañu sànni xeer. Mu ne kon da nga doon filmer.
Ma débrouillé sama téléphone jox ko, dugal galerie jox ko, gisul grand chose, mais teewul mu ne moom daf ñuy embarqué.
Man demoon naa ci ba dafa mujjoon nekk obsession ci man. Je vous le dis, dama daan toog tant que teguma ko bët du ma tëdd. Bu 18 heures xasee jot, fu ma toll, fu mu toll dama koy woo ba keroog mu yegg si waat ci samay loxo. Te pourtant magum jëmm la. Daanaka ñaari buntu kër yoo jéggi, ñetteel ba boo fa duggee ñu ne la jàpp nañu kenn wala jàpp nañu ñaar. Mu nekk mal boo xam ne dafa dajoon Sénégal yépp, famille yépp am njàqare, parce que le régime avait réussi à instaurer la peur et la terreur auprès de la population sénégalaise.
Ci bëj saalumu réew mi, rawatina fii ci Ziguinchor, lu ni mel lañ fi nemmeeku. Kenn nelawatul ba yandoor ndax ñàkk xel mu dal.
Ñun même suñu ay propres parents dañu doon tiital, parce que même su ñun sax suñu gars yi am na ñi nga xam ne sax dañ leen jot a rawale ñu dem yeneen dëkk quoi, par peur que gars yi ñëw teg leen loxo, parce que gars yi ñoom du ñu am benn preuve. Ñoom liste, ñoom dañ ne woon yoroon nañ benn liste de 50 détenus, 50 manifestants yi nga xam ne dañ leen war a teg loxo.
Commandant mu ne moom lii la ma jàppee, arme la ma jàppee, te ma commandant jàpp ma, CV moo ma jàpp ne arme ma jàppee, te laaj naa ko ban arme la ma balaa sama tenue kese laa yoroon, tenue golf. Mu ne en plus moom maay criminel, te moom moo rey, mu ne moom maay criminel.
Abdou Aziz Diallo moom mi ngi jóge woon réewu Libéria ngir ñëw taxawu juróom bu góor gi tawatoon, waaye ci seen boutique lañ ko fekk daal di koy teg loxo.
Minuit lañ ma jàpp, dañ ma fekk fii rek ci place yi, comme man ak gaay nii ñu ngi teg ataaya. Commandant mi ñëw rek, dafa njëkk a ñëw fii, mu ne ma jaay ma excellence, ma jaay ko mu dem. Ndekete woo na élément bi, ñooñ si leen ñëw rek wàcc tëjloo ma yóbbu ma. Ma laaj leen lu xew, ñu ne ma brigade laa koy xamee.
Le lendemain gars yi traversé fii ak seen ñaari oto yi, ñoom ñëpp ñu sol ay kagul, ñu dugal fa booy yi pour yóbbu leen si seen kër yi. Ay soi-disant booy wan leen ani seen yére.
Ak ñaari oto ñu sol ay kagul, ñi ñëw taxaw nii, ñii nii, ñu encercler kër gi daal, dugg ci néegam, kii jaxase foofu yëpp, ñu ne xaw ma lan la ñuy seet, ñu ngi ko monote tamit en plus. Noonu lañ ko yóbboo. Buñ daan dem foofu sax pour ñu gis ko dañuy bañ ba nuñ ko defeeree.
Nit ki boo ko jàppee am na lu ko droit may, bu ay mbokkam ñëwee da nga leen a war a bàyyi ñu gis ko.
Sa mbokk du la seet si ba mu bàyyi la nga dugg, du la andil lekk mu jox la ko.
Ñu téye ñu foofu 7 jours. Xëy na nag peut-être ñu ngi doon wër lu nu teg ci suñu kaw.
Fii ci Ziguinchor ràññetle wuñu mag ak ndaw, ba ci tuut tànk yi deful waxuñ, dañ doon jàpp di tëj.
Mu fekk may toog fële, ñu ñëw ñu téye ma. Ñu ñoo ñu ne ñu ñoo nekkoon ci manifestation bi. Man moom bokkuma foofu. Ñu ne vidéo moom ma jël, su ma leen ne wonoon leen ma ko, ñuy saagante.
Man lu ma wax ak ñoom lu ñu bind bokkul. Ñoom dañu bind ni man maa nangu ni man maa def, man maa nangu loolu yëpp lu ñu ma accusé noonu yëpp. Après ñu ne ma signé fii, mais man lu ma signé noonu ak bu ñu may entendre lu ñu wax bokkul.
Samsidine Mbaye ak Amadou Cissé toll ci 17 at, lenn képp a taxoon ñu singili leen li seeni waajur bokk ci parti bi di Pastef.
Juge bi bu mu ko laajee sax daf ko ne man musuma dem manifestation, mais jour bu Sonko def discours am bi fii, bu mu génnee keroog demoon naa seetaan, mu ne ma yaa ngi dégg discours boobu sax, bu ñu dem seetaan noonu sax loolu rek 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 délit la. Bu ma ko toppoon ci loolu sax 6 ans taxul ma bàyyi ko. Juge bi nii la ma ko waxee carrément, juge d'instruction bi jour boobu bu mu leen wooyee di leen entendre, loolu la ma wax carrément.
Membre Pastef la, yaa ngi dégg, waa Pastef la. Man maay dem réunion yi, kii mu ngi nii dañ fay daje, Asu Caam a ngi nii dañ fay daje, yaa ngi dégg. Def nañ lu nekk, mere nañ ma, def nañ lu nekk, faalew ma leen. Ñu ne nag xam naa suñu jàppee sëtam loolu dina ko saf. Dëgg la, saf na ma de, waaw, ndax am na ñoo xam ne ba tey sax teguñu seen tànk fi pour ne ma Jaara massa, te ñoo dëkk. Taranga dong moo dox suñu diggante, waaye ma jox lépp suñu borom.
Naqar ak tiis di feeñ ci xarkanam bépp waajur ak mbokk, ñu koy dundek metit gu jéggi dayo.
Méttiwoon na, jooy naa ba sonn, wax naa ba sonn. Tam boobu depuis boobu sax mburu presque neexutuma.
Temps boobu ndekki sax bàyyoon naa lekk mburu. Ndekki loolu bàyyoon naa ko. Mun na nekk 3 fan, 4 fan lekkuma, duma wàññil dara, duma xam sax añuma wala ndekkiwuma.
Surtout man métti woon na trop sama côté, parce que boobu maay am doom yàggul. Toog naa 3 jours yoo xam ne sama doom mënul nàmp. C'est le jour boobu la commencé naan biberon, jour bu ñu téye sama frère bi. Sama papa pareil, sama yaay moom saa bu mu kiiwee loolu lekkul, naanatul, jooy continuer.
Mais lu ma gën a métti yëpp mooy problème muy moom kese ci papam. Amul rak ci papam, amul mag ci papam, parce que moom laa am ci yaayam nga pare mu gaañu. Loolu moom ma gën a métti, moo tax mun ma toog tànk dem ma Ziguinchor, mun ma ko bàyyi tànk jox ma ko xaalis.
Dëkk bu amatul yoon, banqaas yi ko war a suuxat nërmelu,